Benn histoire.
Waaw, vas-y.
Waaw, daa moo sax benn ex. Mais après dafa mujjee dem sëy ji, ma toog 6 mois yoo xam ne dégg ma ko. Par la suite ci la jékki-jékki woo ma téléphone. Man ko yow foo jëlee sama numéro? Ci la ko expliqué. Ma ne ko ana sa jëkkër? Mu ne ma mu ngi si jàmm, affaire yooyu. Mu jékki-jékki ne ma sama jëkkër genre jeune la, gentleman la, moom ëpp sax, moom gën a musclé. Après ci la ma expliqué ne ma sama jëkkër ji mënulu ma lu bari. Ma ne ko looy wax nii? Ma ne ko looy wax nii? Après ci la expliqué ne ma pourtant lu mu yor baax na, affaire yooyu, mais daal nekk professionnel ci lu muy def. Ma ne ko lu waral loolu? Mu ne moom comprendre, mu ne jëkkër ji moom buy wàccee na day làmb weenam, xam nga. Après ñu tëdd daanu na, pare na ci. Maanaam lépp lépp du mat 5 minutes. Après ci la commencé expliqué ne ma man foog ñu gisante. Ma ko ma gisante ak yow te nga am jëkkër? Mu ne ma non, parce que moom genre jigéen la, day yëg plaisir. Ma ne ko léegi? Mu ne ma man maa moom fu ñu gisante. Ma ne ko noonu loolu mënul nekk. Mu ne ma même bu dee da koy jaral mu loué appartement, man ma ñëw fa yooyu noonu yëpp. Ma ne ko noonu. Après xam na la def teg ma jël. Ma fa dugal effet benn xarit bu jigéen. Ma ne ko doo may kii? Mu ne ma waaw, naa la ko may kay. Après ci la ma envoyé numéro moo ko jigéen kooku ñu teg dil. Après ci laa gisante ko jigéen nekk ñoom ñaar ñoo teg dil. Après ba ma ñëwee foofu ñu waxtaan ma gel bi noonu ba si yàgg moom mu jékki-jékki ñëw ne ma yow da ngaa foogoon ne mën nga maa rëcc. Ma ne ko ah ok, da ngeen maa teg dil parce que na neex fekk ñoom ñaar ñëpp am jëkkër nekk de.
Waaw.
Après noonu ñu commencé waxtaan noonu, mu jékki-jékki na ma fii ay waxtaan nañ wuñ fi. Après maag moom njëkk moom sa laa mujjee nekkal. Après kee manti foofu maa moom ñoo nekk ba si yàgg, mais si biir noonu ñu nekkee rek mu ne day woo jëkkër ñaan ko baat parce que moom musul gis góor mel ni. Xam nga, ma ne ko la moo tax? Mu ne moom it jëkkër ji genre am na xaalis, am na lépp, mais lu mu ko mënoon moom it bariwul. Commencé expliquer. Après dama jékki-jékki mel luy wuyu téléphone, gàddu sama yére ak sama tubéy daw génn. Ñoom ñaar ñëpp laa bloqué. Ñoom ñaar ñëpp laa bloqué.
Kaa bi fii la Yoro.
Affaire na daf ma Affaire daal non, affaire daf ma jàpp.
Yoro, Yoro, bàyyi ñun ñu kaa Yoro. Tubaab bi ñëw na waa.
Dafa am benn paa bi ma doon génn. Donc man ak moom def nañ 3 ans ci ren. Waaw, mais man mu ngi ma doon wax waxu sëy. Mais à un moment donné, il ne parlait plus de ça. Léegi dama la nëbb nag, man ak moom au début ñu ngi doon soxante quoi. Mais comme ni may dégloo say conseil, dama dem ba ci biir ma ne ah, loolu mënul wéy en fait.
C'est ça, mënul continuer.
Voilà. Du coup ma waxtaan ci ak moom. Ma ne ko bu ba léegi bi ñuy commencé génn danga ma waxoon waxu sëy. Mais là je vois que waxatoo ci li jëm ci loolu. Donc dama bëggoon nga defaral comme ça ñu arrêté lu ñu nekk di def nii.
Très bien.
Léegi mu ne ma man sama parole laa am, nee naa la dinaa la takk, dafa am ci ay projet yi ma nekk, loolu laa doon xaar mu sotti et tout ça. Ma ne ko léegi amul problème, comme loolu la. Léegi man bàyyi ma téye sama bopp ba nga pare, soo pare incha Allah.
Billaay kinne.
Après ñu wax ci sëy bi. Léegi bi mu ko waxee loolu, dafa dem nag ba commencé ma mere may bis parce que su ma invité dematuma fenn, su ma invité du ma dem.
Ah.
Su bëggee, parce que man ak moom fu nekk lañ doon dem, léegi fu ma invité du ma dem. Mais moom dafa ma mere ci ah, mais may bis xam nga lan la en fait, dama ko ne carrément que li ñu doon sëkk mënatul nekk.
Pourquoi doo dem yow tamit?
Moom nag loolu la mer instant yi nii. Parce que nee na mënul
Waaw mais bu lay invité, xanaa ci néeg rek la lay invité, ci hôtel kese?
Ah, may bis xam nga bàyyi moom ñemewuñ dem fenn balaa ñu leen di xàmme.
Waa, dafa am jabar.
Dafa am jabar, am ay doom yu mag yoo xamante ne samay morom lañu.
Paa bi dafa am xaalis.
Waa.
Tu es sûr que ne signé wul monogamie?
Non, war na ma ci yow moom. War na ma kii de mariage am, Certificat de mariage am, waa.
Ay papier mariage. Te tuuram moo ci nekk.
Polygamie la signé.
Tuuram moo ci nekk.
Mais bés Turam moo ci nekk ak turu jabaram aussi. Mais bés waaj dafa baax, dafa ma bëgg, dafa bëri yërmande. Man li ma bëgg ci àddina, wallahi bés daf ci taxaw. Mais problème bi mooy dama ko ne franchement mënuñu continuer ci situation boobu.
Te ba nga ko waxee ne tëddante gi mënul continuer, ci la commencé di zirik affaire yi.
Voilà, mais mu ngi def, mais dafay mer. Nee na man bëgguma ko. Ma ne ko yow loolu mooy preuve mbëggeel pour yow. Mu ne ma ah, parce que man mënuma fi nekk am samay soxla, am samay envie, te mënuma ko defal.
Gis nga ma chérie, comprendre naa sa cas. Gis nga problème bi mooy paa yi baax nañ, mën nañ maye xaalis, mais problème bi mooy seen problème mooy rek dañoo caga.
Trop.
Te maara day taali buñ la xasee commencé tëddee, pour ñoom dañ ko war a def yoonu tool, te ñu ci bëri takkuñu. Ah xarit, boo bëggee dégg dëgg, nim la def jaaroon na ci say morom. Nim la def nii day dem ba yow après bu gisaatee sa morom rek mu jéggi la fi jàll, bu dee jàllul déjà ci yeneeni level. C'est ça le problème ak paa yi. Loolu rek mooy seen cat. Mën nañ joxe xaalis, mën nañu yóbbu ci endroit yu baax yi, waaye tëddee gi moom xarit doo ko zirik. Dañoo caga, dañoo caga. Gis nga lii nga zirik nii arrangé wu ko de, bañu ci ak yow ba bàyyi la nga dem sa yoon, parce que takk taxu koo jóg. Bu doon farataak sunna moo ko tax a jóg, boo ko waxee, au contraire bëgg na la jabar, mais na def farataak sunna. Lu muy xaar? Ñaata temps ngeen génn ni?
Billaay loolu laa ko wax. 3 ans xamante nañ depuis 2022.
3 ans yi ba léegi paa bi mu ngi lay tëddee?
Non, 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 première année bi, deuxième année bi.
Sa Non, non, non bi sedd na de xarit. Xanaa live bee tax nga zirik ko.
Non, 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 c'est sérieux, du loolu.
Ah, tu es sûr?
Du loolu.
Ok, ma chérie.
Liñ koy def sax, franchement dama lay wax dëgg quoi. Parce que dama bëgg nga conseiller ma aussi, liñ koy def bëriwul.
Oui, je veux bien.
Ñu ngi ko doon def, mais liñ koy def bëriwul.
Ok.
Mais actuellement moom, dama ko arrêté carrément, ça fait déjà presque un an. Dama ko ne carrément mooy loolu, mais ni mu doon mel ak man yooyu noonu yëpp daf ko.
Daf ko wàññi depuis nga ne nga téye sa bopp daal ci moom.
Waaw.
Gis nga ma
léegi dama lay jox ultimatum.
Waaw ba.
D'ici décembre. Su fekkente ni d'accord. Ma ne ko man du ma dugg si quatrième année ak yow. Su fekkee mënul nekk nga bàyyi ma dem, parce que man aussi doo ma tardel, man je prends de l'âge, instant bi maa ngi ci 28 ans. Mag laa, du ma xale.
Très bien.
Donc soit tu maries, soit tu laisses ma dem wuti leen keneen. Mais il me fait culpabiliser quoi, que daw baaxoo li ma la defal. Après damay toog naan lii kii du ma ko bàyyee mbaa dina ma jig. En fait, j'ai peur en fait. Mais après, je veux pas aussi attendre.
Attends, non, ma chérie, Doucement, doucement, s'il te plaît. Lan la la répondre? Vas-y, waxal lim la wax.
Comme man dama mu ne ma man dama baadoo la ak moom lu ma defal ci àdduna yépp.
Tiens donc.
Ba pare ma naan dama koy bàyyi.
Xanaa moom tëddee gim la doon tëddee noonu daf foofu mémoire dafa am ay fuite de mémoire noonu ci côté tëdd bi, wala moom côté tëdd bi moom da ko effacé volontairement daal ci mémoire am moom.
Moom gisul lool ba dama ko ne man sama âge bi, sa doom yi même âge lañu am. Léegi fekkente ni dafa am góor bu leen bëggoon utiliser.
Ah, pa bi kat daa saf xorom di yow nga tëddee ma man bi fi saa yoo ma joxee xaalis rek tëddee nga ma, waaye yow daal bu desee lu dul goree di rek man daal maa goree di, man mi nga xam ne maa lekk sa xaalis, waaye yow mi ma tëddee nag papa.
Ah. Ma ne ko léegi sa doom yi nga téye sa kër, est-ce que bu amoon góor bu bëggoon dund même situation ak ñoom dina la neex? Mu ne ma non, bul comparer, c'est pas pareil. Ma ne ko mais ce sont tes enfants, moi aussi je suis la fille de quelqu'un.
Ma chérie, gis nga man bu ma doon yow, intelligence laa koy jaay, dama koy dawloo parce que kii du la takk. Kii ma chérie, bu la takkee maa la takk, te man mënumaa takkaate parce que jigéen laa. Du la takk de, kon bu mu yombee noonu ci moom.
Ok.
Xaalis bi ngay soutirer en attendant, yow xoolal keneen ku la nopp ci ñi lay doxaan noonu, ku la doy nga commencé di ko bàyyi xel. Te paa bi nga génnee sa xel ci moom dès maintenant, mais bu mu yombee noonu xarit, xaalis bi moom continuer di ko soutirer, mais def ko comme si wala nga ne ko temps yi dama am, gis nga ne fu mu ne ni tëdd gi rek moo ko ñor. Yow créer benn infection wala lenn loo xam ne pendant benn laps de temps nga wér. Nga gëmloo ko ne loolu nga am noonu ci sa taat yi, bu wéree rek yow di nga commencé waat di tëddanteeg moom. Comme yow tëddante bee la ñor xarit, dinañ tëddante, waaye dans tes rêves boo ma ñamatee rek àllaaxira ci ngoon la. Dinaa la soutirer le maximum xaalis bu ma mën, parce que dinaa jël sama ndàmpaaya Lu ma dàmpo, luñ ma dàmpee, dinaa ko jël ci yow, parce que lii dafa yomb torop. Pas yi de, il faut ngeen régler yéen, ah, respecté naa leen torop, waaye ah, bu doon jeunes yi ba léegi réglé naa leen. Li ngeen doon paa moo tax dama leen a rus. Ñàkk ngeen jom torop ci ay paa. Xarit, bu mu yombee noonu de, te nga xooli ñeneen ñi lay bëgg, nga commencé dès maintenant nga bàyyi leen xel. Sinon kii moom, bu dee moom ngay xaar, àllaaxira ci ngoon la lay takk.
Waaw, d'accord.
Kay, bu mu yombee noonu. Très bien, je t'en prie, ma chérie. Bisous.
Dama amoon lu ma xawoon a jaaxal. Bi may nekk adolescente, yaa ngi de di jàng, daa am benn waay bu ma amaloon doom. Ñoo bokkoon même école bu ñuy jàngee. Par la suite nag, bi ñu amee doom, ma ëmb noonu, moom dafa fuir ay responsabilité am. Yaa ngi de, à cause de papaam da koy génnee kër gi wala papaam da koy dóor. Yaa ngi de, affaire yooyu, comme que boobu ay xale lañu woon. Léegi mu bàyyi maak ak sama ëmb. Yaa ngi ba sama doom yow juddu, yaa ngi dégg, léegi sama doom am na 8 ans. Yaa ngi dégg, di ku nag waa ji déggante wuñ, yaa ngi dégg, déggante wuñ ba fan yi nag ñu commencé, yaa ngi dégg, di am ay contact ak yooyu avant tabaski beeg yooyu. Yaa ngi dégg, léegi man tamit, yaa ngi ma wax ko affaire boobu, man ko affaire doom ji fuñ toll ak yooyu, affaire boobu mun ma après dinaa ci xalaat. Yaa ngi dégg, loolu la ma tontu. Mais man xam naa ne man moom laa bëgg. Mais dama koy topp à chaque fois mu may toroxal, yaa ngi dégg, di ma jànni. Su yaa ngi su bëggee indi waxtaan daal day indi waxtaan, su fekkee bëggul indi waxtaan mu commencé di ñàkk kersa ak yooyu. Léegi man tam ma décidé, yaa ngi bàyyi ko tout tranquillement, bloqué, yaa ngi bloqué ko fépp. Yaa ngi nekkaat samay activité. Léegi di ku nag fan yi man ak frère am, yaa ngi dañoo commencé di waxtaan par WhatsApp et tout. Yaa ngi dégg, ba gisante daal. Yaa ngi moo frère am, yaa ngi, mais bokkuñu ndey ak baay nag. Léegi man ak frère am aussi tamit am na luñ
Lu ñu bokk?
Yaa ngi ay doom baay, frère doom baayam.
Ñoo bokk papa?
Waaw, déedéet, seen ñaari papa yi ñoo bokk ba tey.
Ay cousin
Waaw, seen ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Léegi man ak frère am boobu nag, à chaque fois dañuy déggante, di waxtaan et tout. Léegi ma dem daal ba miin ko. Histoire de miin ko, xaw ma dama koo bëgg xaw ma, mais miinal na ma boppam daal. Léegi Yàlla def ñu gisante, waxtaan, xam nga. Yaa ngi dégg, yaa ngi au début nag dama doon laaj góor ki naan ma yaa ngi ba xam yaa ngi koy dégg, maan ko ah bu ma wax waxu kooku nangam ak sàngam. Léegi nag ñu dem ba man ak moom, yaa ngi sekk dara. Mais depuis boobu ba tey dama koo réccu, parce que dama naan, yaa ngi dégg, comme que kay maa ngi koy topp sama paternité doom, yaa ngi boobu ba tey muy refuser paternité bi. Imagine toi bu demee ba yëg ne man ak frère am sekk nañ yenn yi. Yaa ngi kon day am raison si man, kon danaan kii kon, yaa ngi bordel la, kon lii moo taxoon man ma lànk affaire yooyu. Yaa ngi def naa ko, mais malgré moi réccu naa ko. Te instant bii nag, yaa ngi béy wéy na bos, parce que sekk naa ak moom ba pare, mënatuma ci dara.
Frère bi?
Waa, moom ñaar frère am.
Te ba ngeen di soqante, xamoon na ne cousin bi nga, yow ak cousin bi da ngeen doon génn?
Xam na ko, xam na ko, ndax à chaque fois bu ñu daan yow déggante WhatsApp, danaan ma ana diw, yaa ngi koy dégg. Maa ko bu ma wax waxu kooku, man kooku damaa pare si moom. Mu ne mënu koo bàyyi parce que moom nga bëgg, affaire yooyu, xool lu ca njëkk te ca xam nga affaire yooyu la ma doon wax.
Waaw, léegi luy problème bi?
Léegi nag, yaa ngi problème bi mooy man xawma ñoom ñaar ñëpp laa war a bàyyi. Man da xawma ba xam damaa war a, yaa ngi continuer ak cousin bi. Loolu moo ma jaaxal.
Ma chérie, bu ma sañoon famille boobu ngay baare yëgoo, nga dem xooli feneen, parce que même cousin bi tey, imaginaire bu Yàlla defoon ba mu takk la kële, tôt ou tard di ngeen daje.
Oui. Dëgg la.
Di ngeen gisee, di ngeen am affaire, te mun na sax xam ne cousin bi takk na la, mu fay jaabante mel ni xorondom ci kër cousin am boobu.
Dëgg la.
Cela veut dire vous êtes destiné à toujours vous voir. Te yow comme bëgg nga ko fàtte, ma chérie, dem xooli beneen famille gënulam. En plus cousin boobu moom tamit gisoo li muy joué noonu, chaque instant mu lay fàttali sa démb, yaa ngi dégg kii, yaa ngi dégg kaa, moom nga bëgg ak bëggoo ko. Cela veut dire moom bëgg sa mbëggeel ci moom sax mu ngi ciy douter. Cela veut dire à chaque fois day jël cousin boobu teg ko seen diggante yéen ñaar.
Dëgg la, noonu kay lay def moom, à chaque fois loolu lay def.
Kon laisse tomber, ma chérie.
Yaa ngi koy dégg. Waaw, baax na, merci.
Waaw kay, laisse tomber s'il te plaît. Gis nga, parfois bul topp sa xol ba dugal sa bopp ci loo xam ne ëllëg doo ci xam noo ciy génne.
Dëgg la.
Ñoom ñaar ñëpp, Croix leen, nga teg leen na teg leen aux oubliettes, yow nga avancé, xoolil beneen famille, s'il te plaît.
Baax na, merci.
Voilà, courage, de rien, ma chérie.
Ok. Merci.
Allo?
Waaw. Man damaa xam ba xam ne ma koy topp di ko woowaat wala déet.
Ma chérie, cas bi munoo woon bàyyi ba lu rëy rëy am nga ñëwaat, xarit. Fii dara amul, dara changé wul, xarit, dara changé wul. Wàccal. Non, dara changé wul. Boo amee cas bu rëy ñëwaatal. Non, sérieusement, na wàcc, na wàcc. Fii dara amagu fi. Fi mu ne nii maa ngi toog di ibbi, maa ngi mel ni ibu dëmm nii di déglu. Xaaroon ay waa, damaa découragé kay, na wàcc. Allo, bokk naa golo gi nii instant yi. Oui.
May bi si am fit ak nekk sa élément.
Loo def?
May bi si toj koñ bi laa def. May bi si, macha Allah, dama am 27 ans, nekk cadre, xale bu ndaw yor naa. May bi si benn waay bu yor dama doxaan si koñ bi, ndekete jabar jaa may leen.
Waaw.
Fekk man nag lu am fit, dégg naa ku xaw ma nu ñu koy waxatee, bu sa jëkkëram bu jëlee rek, femme bi da lay menacé, di la koj, di n'importe quoi.
Waaw.
May bi si maa xaw sama fil fii ko ba mu xam koñ bi àtte ñu nag. Xam nga luy problème bi mooy convocation ñëw na. May bi si lu may def mooma tooñ.
Police bu ngeen koy wër moo ngi nii, dégg ngeen numéro, mun naa leen ko jox. Atu bokkul sama tim de, kii xaw ma ko ci Adama ak Awa. Policier yi te ngeen di wër fiilekat baa ngi nii, kii moom xaw ma ko.
Maa ngi si moo di
Bu ngeen di wër numéro am à tout moment ñëw leen ci man, moo ngi nii, mooy wër di fiile waat. Moom daal ay nagam jël si wuñ seen biberon, waaw.
Sama buntu kër la ma fekki.
Ba léegi duggul sa kër de, loolu du violation. Violation mooy bañ nañ ko ba dañ violation de domicile lañ wax. Cela veut dire domicile ba léegi buntu kër du kër, foofu mbedd la, mbedd bi mbedd buur la.
Bàyyi ma tëj direct pen bi.
Ah, te wuy ma, bu ma fa tudd, dégg nga, lu leer laa la tegal nii nag. Wàccal gaawal balaa sax policier yi foog ne maa la yóndi. Policier yi foog ne maa la yóndi nii, sama noon yi kontaan nag, waaw. Nan doomaraam jaa ngi prison yii, musiba naaru lay. Allo?
Allo?
Oui.
Maa ngi dégg si.
Toucher du bois, oui.
Ça va, naka mu?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, man de daa ma la bëggoon expliquer sax.
Bëgg dem na ba instant yi dafa jël pour décision indi sama benn rakk, parce que moom nationalité la am. Dafa jël décision indi sama benn rakk, mais man nag àndaguma ci parce que bëgguma ko, te bëgguma tamit mu indi ko ba fii, après ma bàyyi ko tout tranquillement, xam nga.
YouTube, baal ma sama xarit YouTube, da ngeen di génn, da ngay génn live bi. Yow mi nekk YouTube, da ngay génn live bi. Seen like yi dafa yéex. Da ngay génn live bi. Boo génnee live bi, gis nga man maa ngi ci live bi nii. Boo génnee live bi nii, gis nga fii, gis nga fii nii ñu def pouce bii nii, gis nga fii ñu def pouce bii nii, fii ngay bës, fii pouce bii lañ ci def. Boo ko bësee rek like nga, nga toog bàyyi sa yeneen morom yi like. Fii nii, gis nga, ana mu sax, fii nii, fii, gis nga fii, gis nga man bës naa ko, like naa. Boo bësee day weex. Gis nga fii, boo bësee day weex. Ñu ngi ci 646. Na ñëpp génn. Yow mii di seetaan, génnal live bi nga bës foofu. Boo bësee ci pouce bi nga like, nga toog seetaan. Amul like bës bësaat. Boo bësee benn yoon, c'est fini, parce que boo bësaatee affaire bi day dem. Ngeen dem 1000 like, 1400 personnes, bëri ngeen fi. Xanaa yéen ñëpp bu ngeen like woon rek egg nañ 1400 like. Bu ku nekk, ku ñi nekk fii yëpp, 1500 personnes, bu yéen ñëpp génnoon ci live bi, ku génn ci live bi nga dem nii, man maa ngi nii di seetaan live bi te génnuma. Fii rek ngay dem bës ci pouce bi def nii, mooy fii ci suufu live bi, sama suufu photo bu ndaw bi nii. Boo bësee rek mu dem. Dangay wax ba sonn, fii ngeen di toog ba ñu une minute leen de silence, ñu coupé leen, après ngeen naan daa soxor, daa lii, daa laa. TikTok gën leen demin, du ngeen like. Ñëwal xarit, baal ma.
Non, amul problème. Léegi moom instant yi dafa jël décision pour indi sama rakk bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te man damay bañ aussi bu indi ko ba pare ma ba te man à tout moment yàgg yàgg ma koy ba parce que bëgguma ko.
TikTok yéen moom naa leen une minute de silence. Bañ toogee ba léegi, léegi ñu def fi 3 heures, 2 heures de temps, 1 million 7, 10 000 personnes, 1 million 7 de like.
Léegi après mu ni daf ma wor, Wala dafa def nii wala dafa def naa, xam nga. Après tamit ku ko xam tamit xam ma mu ni dafa war mu bàyyi ba mu indi rakkam bi mu soog di bàyyante moom tam bëggoon ko, xam nga. Loolu laa siy bañ. Moo tax ma ne après man dinaa woo may bés si waxtaan si moom ba xam moom lan la si xalaat tamit. Sama rakk bi tam bëgg naa mu ñëw, mais moom tam bëgguma tamit mu ñëw ci ay.
Mais ma chérie, problème bi mooy nit koo xam ne bëggoo ko di profité ci moom nii, parce que moom daf la jox xol ak xëtër, daf la bëgg, bëgg laa tax muy def yii yëpp muy def nii.
Non, mais man sama rakk bi muy baw bi muy waaj indi, d'accord guma si de, nangoo guma. Daf ma wax ni ma comme ça bu fekkee bëgg nga ma dugal dossier bi, après man ma indi ko. Ma ne ko non, baa ma xalaat si, parce que tamit loolu laay bañ. Damay bañ mu indi ko ba pare ma bàyyi ko, loolu laay bañ.
Yow lan moo tax bëggoo waa ji attiré wu la?
Non, dama ko nobul, Yàlla xam na ko. Dara nekkul si moom, mais man maa ko nobul. Dara nekkul ci moom, mais man maa ko nobul.
Ah waaw, mbëggeel kenn du ko forcer nag. Ma ne ko mbëggeel kenn du ko forcer, c'est ça. Mais wax ko dëgg bi, ma chérie, parce que xam nga lu gën a métti, muy def lii yëpp, nga dem ba ci fin bi mu rendre compte que ne li mu def yëpp da koo sànni ci mbedd bi.
Xam nga sama yaay bi ma ko waxee dafa dal sama kaw, naan ma dangaa bon, waaw, danga soxor, danga iñaan, moo tax ngaan bëgguma ko, ndax parce que bëggoo sa rakk bi ñëw fu moo tax. Xam nga loolu tamit baaxul, te man bëgguma, noppuma ko.
Dama ne la sa yaay jooju bàyyi ko foofu mu àkki moo wax ji. Yaay yi moom bu ñu sañoon, am na yaay yoo xam dañuy dem sax di la pousser ci góor mu lay tëddee uniquement pour seen xaalis. Xanaa du ñooñu ñooy mère yu bëgg xaalis. Bul lijjanti loolu, ma chérie, bul lijjanti li sa yaay di wax, ndax nee nañ am na yenn war yoo xamante ne boo ko waree nit du la jig de, te du sa yaay lay dal de, yow la yat bi di dal.
Loolu nag maa si bañ, te xam nga man Yàlla def na sax indiwuma fi, man dañoo xamante fii rek, mais man indiwuma bu may ñëw fi sax yëguma, indiwuma fi. Kooku daal la jëloon décision ni bu fekkee bëgg nga mën naa la koo indil, mais man indiwuma fi, man maa fi.
Mais yow tamit, ma chérie, sincère ak waa ji, wax ko li ngay sentir. Ñaata temps ngi yaa ngi génn ak moom?
Depuis 6 mois, non si.
6 mois. 6 mois mu ngi nii yaa ngi génn ak waa ji, ma chérie, te dara xewul. Dama ne la 6 mois sax daa yàggul. Moom tam tabe na de, lu mu lay defaral moom noonu ci lu rëy?
Kooku damay bis lu ne la may defal, barke Sëriñ Saliou Mbacke kooku.
Daa am xaalis.
Dafa am bëliw. Yàgg na fi, nationalité la am, dafa am bëliw.
C'est dommage ba noboo ko, kii waaja la de.
Sama yaay, n'est-ce pas, lu ne la koy defal, barke Seydina Mouhamed, lu ne lay defaral sama yaay. Day jékki-jékki ba mu yàgg rek moo ko ni ko xoolal sa web bi, yónnee naa, bu xoolee web bi rek day tiit. Wóor na Yàlla.
Niñ koy waxatee, ah yow tamit ah.
Ah mais dama ko nopp, wóor na Yàlla su ma nekkee.
Waaw, non, new ma la nga nopp ko par force de. Ah, ma ne ko new ma la nga mooy yéenam.
Man su ma nekkee ak moom sax, billaay sama xol bi day waaj a génn.
Ma ne ko mbëggeel.
Nekkoon naa ak moom benn dëkk, mais.
Yenn saa yi doo nopp mbëggeel gi, xaalis gi ngay nopp. Ah waaye
tamit, mais mbëggeel tam may bis ci la bokk de.
Eh, ba léegi new ma la demal nga noppi xaalis waa ji de, bu leen yóbbu samay wax. Ah ma chérie, wax nga dëgg, noboo ko. Kan ngay génnal actuellement ni?
Ku ma bëgg kay, koo xam dama ko bëgg mu bëgg ma.
Te kooku mbaa mu ngi lay defaral rek?
Waaw, mu may defal, mais kii moom la may defal moom dëgg fa neex Yàlla, kii defal lu ma ko dëgg nag laa wax, dëgg neex Yàlla.
Parce que këlee ko ëppale.
Si.
Ah ma chérie, wax ko dëgg bi rek, après lépp arrêté wu, nga bàyyi ko mu dem defaral sa morom. Sa rakk ji moom xanaa moom bëgg ko moom?
Non, sama rakk bi góor la.
Ah, c'est dommage, mënoon naa doon jigéen de ba nga paas ko ko ah.
Billaay man kay mënoon naa doon ma jox ko, mais du ko nangu.
Ah YouTube, macha Allah, wuyul 900, macha Allah, like na ñëpp dem like. Yéen ñëpp génn leen, ñi likeegul dem leen ngeen like, ñeneen ñi like nañ ba pare mënuñoo like waat. Yéen ñi likeegul génn leen live bi ngeen dem like.
Tamit maa bis li ma jaaxal mooy dama xam ne ma bis bu ma bàyyee damay xaw ci wala ma génn dëkk bi seeti feneen fu ma jëm. Billaahi.
Waaw ma chérie, wuy ma, nee ko bis buy xaru na def xaalis bi ci sa tuur, dégg nga, testament bi.
Moo ko loolu.
Waaw, wax ko loolu, mais bu xaroo bu fekkee am na doom.
Na doom si, ñaar doom.
C'est dommage. Daa am jabar?
Non, non, non.
Amul kenn kenn?
Non, non, non.
Kon de bu demee, kon bu xaroo, doom yi ñooy jël alal ji. C'est dommage, hein, parce que mënoon ngaa bañ a am doom yow. Waaw, comme da yow dangaa bëgg xaru, àdduna bi daf laa soof ba jigéen tax ngay dem xaru ji. Xarit, demal nga xaru, ndax ñi dee gënoo leen, gënuma leen. Demal nga xaru ji. Mais booy xaru, dama la bëggoon wax rek, bu doon amul woon kenn ku koy, parce que bu fekkoon day xaru te amul, deful kii naka, defula ci testament am, état bi ñooy jël xaalis bi. Waaw, foofu rek laa bëggoon nga rectifier fa daal. Waaw, comme moom daa bëgg xaru bay dem di xaru ji ndax jigéen. Waaw, demal nga xaru, ma chérie. Ah, xaw ma mon chéri, mais booy xaru ji da ngay jël testament bi nga def ci sama tour. Comme ça boo demee ba dee, ba ñu ba def enquête ba gis ne kenn reyu la, yaa rey sa bopp, xaalis bi ñu jox ma ko, ma dem dund ci lu am jom, man ak sama copain bii ma nopp. Waa kay.
Léegi daal ma xamal la laa xalaat ba ça, xam nga kii daf ma bëgg a takk moom tamit. Comme ça bu demee bu jàpp data yooyu, ma wax ko ko, loolu de laa xalaat.
Non, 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 ma chérie, bul bàyyi ba boobu, loolu day gën a métti ci moom. Yooyu da ngeen koy faral di def te lu métti mu ngi noonu. Daa mel ni ku góor muy génn ak yow, yow nga nopp ku yow. Imaginel waa ji tey bu doon yow yaa ko nopp. Imagine sa copain bi sax la ñuy wax, bu duñu sori, sa copain bi nga nopp trop nii. Imagine ni nga ko bëggee nii, mu gëmloo leen bëgg na la, fekk xaala waraa kasiran musulaa bëgg, daf la ko gëmloo rek, yow nga nopp nopp ko ba dee ci moom mu.